D'accord, boo gisee na ma koy bàyyi muy gën a yaatal parce que xam naa nag moom yéen ñaar boo ko leen moom
Dajale lépp. Waaw, acca.
Non, day tontonte, man dama weesu
gis-gis.
Waaw.
Alors nga
ay tontonte.
Non, da ngaa waxul dëgg rek nag, du tontuntewu ma la.
naka nga gisee ci événement wu le premier bi ñu war a rendre hommage ñi nga xamante ne suñu tirailleurs yi, nga xamante ne
Man dama lay dem di li nga wax daaj bi sànni ci àll ba.
Da nga wax ci tirailleurs yi.
Sénégal moo jël responsabilité am ngir màggal leen. Enfin France nangu na, ñu def na njombe bu rëy.
Suñu digaale ak France moom ñoo ci mës a perte. Na digaale ba demee ca cosaan, am na ci lu ñu mën a xam ci lu ñu histoire nettali, am na ci loo xamante ne mënee suñu koo xam ñun suñu gouvernant yi ya fi nekkoon ñoo ñu ko mën a wax. Waaye dama ne France 80 ans après, mbooloo ma xaaj ba dee nañ, seeni sët ñoo fi des wala seeni sëtaat. Ñenn ñi fi nga xamante ne ni tey jii ñoo fi nekk ay màgget lañu lay soog a d'accord. Kon kan mooy France si suñu digganteem ak Sénégal ñuy wax ay kóllëre gu yàgg ak ànd bu yàgg boo xam ne li ëpp mooy France da doon dañu doon sucé pour dund moom France. 80 ans. Waaw, 80 ans yooyu ñen ñoo fi nekkoon auparavant? Ñi fi nekkoon, lan moo tax ñu nangoo lenn li? Lan moo taxoon mu mel ni seen taxawaay dëgërul, ñu niroog ay yaafuus ba fa France bañ ba tey gone yi ñëw toog ci palais bi amaguñ 50 ans, France doog a nangu. Lu yóbbee France nangu gi 80 ans? Waaw, bi ginnaaw bi mu nangoo tamit ba pare, foofu da nga fay taxaw. Naka la war a doxee ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ñu teg leen lu metti loolu, te lenn lu ci nekk kenn ku nekk war a taxaw ci sa bopp, bu doon yow la wala muy sa baay. Ndax dañ leen a war a dàmp, ndax dañ leen a war a indemniser? Buñ leen indemniser wut, naka la war a demee? Te loolu par force la, comme d'accord nañ ne ñoom ñoo ko def te ñu yàgg di ko layal, yàgg nañ ko layal di bañ ba Macron ñëw tey. 2012 nangu ko woon. Lu jiitu 2012 ba 2004, 2014 nangu ko, ba 2014 autant pour moi nangu ko. Ba tey Bassirou, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw mu nangu ko. Lan moo xew? Gis nga France pexe yi mu yàgg a nekkee ci Afrique na dee la xam ne loola jeex na moom. Dafa bari ay moomeel yoo xam ne France dafa dugg ci biir Sénégal, yebal fi ay gouverneur, ñu leen di wooyee ñun ay président, fekk gouverneur France lañ ci biir réew mi. Taxawaay yi da koy wone. Déglul fii li ma lay wax. Décret de numéro 2014 11 52 17 octobre 2014 porte l'énorme patrimoine foncier qu'occupe l'armée française à Dakar. Les accords de défense signés en 2012 entre Nicolas Sarkozy et Macky Sall. Accord dont il est dit: la partie sénégalaise met gracieusement à la disposition des forces françaises stationnées ou transitent les installations suivantes à titre exclusif. Le camp de Thiaroye, la station de mission interarmée de Rufisque, le parc de Hann. La partie sénégalaise met gracieusement à la disposition des forces françaises la wax, stationnées encore, les forces françaises stationnées ou en transit les emprises suivantes à titre non exclusif. L'aéroport Léopold Sédar Senghor, partie militaire. Celle des emprises de la base navale des forces armées sénégalaises occupée par les forces françaises, unité marine, direction des travaux, direction interarmée du service de santé des armées, centre médical interarmé et poste protection sécurité défense. La partie sénégalaise met encore gracieusement à la disposition de la partie française les logements suivants.
Waaw,
Mu ne à titre exclusif, les villas d'autorité de la Pointe de la Rade, les logements de la cité Sainte Exupéry, les logements de l'unité marine, les logements du camp de Thiaroye, les logements du parc de Hann, les logements de la station d'émission interarmée de Rufisque.
d'accord, loolu yëpp daal lañu jox. Waaw, d'accord.
Waa lii li lépp suñu état yi bu ñu demee négocier ko ak France ne jox leen ko, mais gracieusement, mooy dañ leen ko jox, seen moomeel la léegi, waaye luñ lewetal la loo xam ne ñun topp leen ci dara, amuñ ci benn intérêt.
Kon Adama daal li ñu fi lim li yëpp moom la ñu jox armée française. Waaw.
Waa loolu fan la tege? Yow doomi réew mi nga, ñun ñi fi toog yépp di doomi réew mi, ku ci bëgg benn 150 mètres carrés, waxuma Dakar de, waaye dëkk ba nga ganee àdduna, donte Dakar la, day mel ni da nga jéggi siraat. Jéggi siraat moo gën a yomb Dakaaru gii. Ñun ñii kenn ñu am fi 150 mètres carrés laa la wax, te dina làmbuñ suñ poos, suñ loxo demul suñ jiba. Xanaa problème am na.
Waa léegi ànd boobu ba ànd ku mu nu mu dem ànd lu mu golo bay baabu dunde. Son excellence ñëw, président Diomaye bañ sàqit lépp ba pare am taxawaayu lépp loo xam ne lu ñu war a négocier la dees na ko def.
Waaw.
Waaye am taxawaayu, am fulla, am fayda, am aku bañ gum teg ci yoon, jelloo ñu waat suñu ay moomeel ak suñu dignité ak suñu honneur. Ndax nag jaadu na suñu honneur ak suñu dignité ku ko bëgg ba fooy ñu bañ. Leneen li nag mooy journaliste bi nga xam ne moom moo ko laaj ne ko ndax armée française bi nga xam ne dafa nekk seen territoire da ngeen a pare pour mu génn, mënu ko da ngay am seetlu yow ci sa bopp. Ndax ñun suñu armée wala bu Russie wala armée beneen réew étrangère dina nekk ci seen territoire français, ci seen suuf, am fa ay camp, dafa doxantoog ay char, ay góoru soldaar ak jigéeni soldaar yoo xam ne yu Sénégal lañ ak yeneen réew yi ma la wax di nekk sa Sénégal. Seet la jël leen ko rek ci seen bopp. Gis nga juddu bu rëy ndey ak baay, waaye fulla ak fayda borom. Sa juddu bu rëy, sa ndey ak sa baay ñoo la koy lijjanti, waaye sa fulla ak sa fayda yaa koy lijjanti sa bopp. Ba tax na dafa jotoon nag président bi ñu am, premier ministre bi ñu am, dañ leen gàcce ngaalaama nag.
Am na solo. Waaw.
Loo bañ bañ golo xam ne golo mën na yéeg.
D'accord. Sacré Adama. Alors.